Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Bu ñu amee gan, nañu ko teral, ndax jaamu Yàlla gu mag moo nekk ci defal gan teraanga. Jële nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: man anfaqa ala dayfin dirhaman fa ka annama anfaqa alfa dirhama fi sabilillahi. Benn dërëm boo def ci teral gan, mu ngi mel ni nga jël 1000 dërëm def ko ci yoonu Yàlla. Yonent bi nee na: ma min ahadin yatihi dayf fa akramahu illa fataxa laahu lahu baaban min aljanna. Képp ku teral gan, képp ku teral gan, yonent bi nee na Yàlla ubbil na la buntu aljanna. Dañu nettali ci Omar Ibnu Xataab radiallahu taala anhu, bu musaan am gan, moom mooy nekk ci service su gan gi. Kaana ida jaa dayf qaama bi nafsihi bi xidmatul dayf. Moom Seydina Omar Ibnu Xataab. Benn bis nag nit ñi laaj ko ne ko: Seydina Omar, lan moo tax nga sonn ci di teral gan? Lan moo tax boo amee gan dootoo noppalu? Mu ni: sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: almalaika yaqumuuna fi manzilin fihi dayfun fa ana astahyi an ajlis wal malaikatu qaimuun. Yonente bi moo ma wax ni bu gan di dugg ci kër, day ànd ak malaaka yërmaane ñu dugg ci biir kër gi. Man am naa kersa malaaka yi di taxaw, man may toog. Kon bu gan duggee, xam naa ni mook malaaka yi ànd, damay jóg nekk ci service su gan googu. Seydina Omar moo def seede bu am solo boobu. Mbokk yi, kon gan dafa am solo, nit ki mun na ci jaamu Yàlla. Déglul xadis bu am solo bi nga xam ne loo def ci gan danga koy xeeb. Jële nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: axbarani Jibrilu alayhi salaam annahu qaala: inna dayfa ida daxala ala aqihi almuslim daxalat maahu alfa baraka wa alfa rahma wa xafara allahu dunuba ahlu dalika albeyt walaw kaana dunubuhum akthar min zabadi albahri wa waraqi al ashjar wa ata allahu taala thawaabu alf shahid wa kataba lahu bi kulli luqmatin akalaha dayf thawaabu xajjin mabruur wa umratan maqbul wa banna lahu taala lahum madinatan fi ljanna wa man akrama dayfan fa ka annama akrama 70 nabiyan. Xadis bi boo demee ci Kanzul Axbaar di nga ko fa fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril mus naa ñëw ni ko, Jibril moo wax yonent bi ni ko bu gan duggee ci biir kër, gan saa bu duggee ci biir kër dina fa dugalaale junniy barke, dana fa dugalaale junniy yërmande, dana tax Yàlla jéggal waa kër gi nga xam ne ci la gan gi dem, donte woon seen ay bàkkaar dafa toll ni gandaxi géej gi wala mu toll ni li mu xobi garab yi nekk ci àdduna bi, teewul Yàlla dina leen jéggal seen ay bàkkaar ndax li fa ganu julli dugg di leen ziyaar ndax Yàlla. Boole ci Yàlla dina leen fay yoolub 1000 nit yi doon xeex ci lislaam ba shahid. Boole ci Yàlla dina leen fay ci bépp tibb, bépp tibb boo xam ni gan gi lekk na ko ci kër gi, Yàlla da koy soppi def ko yoolu ko aj Màkka ba noppi, def ca itam yoolu ko umra ba Yàlla nangul la sa aj, nangul la sa umra, tuyaaba ji na mu toll. Bépp nit ku am gan teral ko, ficcil ko sa kanam, bépp tibb bu mu lekk ci sa kër am nga yoolu aj Màkka, am nga yoolu umra. Boole ci xadis bi wa banna laahu taala lahu madinatan fil janna. Yàlla du la tabaxal néeg de, du la tabaxal kër, waaye ab cité la lay tabaxal ci aljanna, madinatan fil janna. Boole ci xadis bi wa man akrama dayfan, képp koo xam ne teral nga gan, fa ka annama akrama 70 nabiyan, mel na ni ku teral lu toll ci 70 prophète. Mbokk yi, xadis bi ma leen wax nii, boo demee ci page 52 ci Durratu Nasihin di nga ko fa fekk. Boo demee itam ci Kanzul Axbaar da nga ko fa fekk. Liñ ci mën a dégg mooy kon soo amee gan màggalal, soo amee gan teralal, soo amee gan wàccalal jox ko mu tëdd, boo amee gan ubbil say bunt, boo amee gan joxal ataaya, joxal boisson, lépp loo mën ci wàllu teraanga ba gan gi buy ñibbi bàyyi la ak ñaan, na nga ko xeeb. Benn dërëm boo def ci gan mel na ni ku def 1000 ci jaamu Yàlla. Saa bu gan di dugg dee ànd ak malaakam yërmande. Saa bu gan duggee ci kër dina tax ñu jéggal waa kër ga yépp seen ay bàkkaar. Gan gi dana indaale junniy barke, dana indaale junniy yërmande, dana tax waa kër gi am tiyaabay comme ku shahid ci toolu lislaam. Bépp tibb bu fa gan ga lekk mel na ni ko am yoolu aj Màkka, mel na ni ko am yoolu umra. Mbokk yi, képp ku teral gan mel nga ni ku teral lu toll ci 70,000 yenent. Mbokk yi, ci ñun Kan moo bëggul ku ko seet si? Amul. Kan moo bëggul am gan? Amul. Kon nekk te ñun ñoo yey, ndax tuyaaba bi nekk ci teral gan dafa jéggi dayoo. Kon nañuy seeti waatante, parce que yow mi toog gan ñëw seet si la, boo sàgganee tuuti gan gi gañe la ci Yàlla. Ndax moom bu amee ba mu amee yéene déplacé wu seet si la te Yàlla rekk tax, yéene ji tuyaaba la, génn ga tuyaaba la, jéego yi muy dox ci mbedd mi di ñëw tuyaaba la, dugg gi muy dugg ci biir kër gi tuyaaba la, ndax dafay ànd ak ay malaaka yërmande ci biir kër gi. Yow mi ñuy fekk si nag, kon na nga fexe ba gan gi lay seet si bu mu la ëpp tuyaaba. Na nga ubbi say bunt, na nga ko yaatal, jox ko mu toog, teral ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, nga ficc sa kanam ba xelam dal. Mbokk yi, li nekk rekk ci yërmande, li nekk rekk ci layante biir, li nekk lekk ci xajalante, li nekk dong ci tuyaaba ci nit ku déplacé wu seeti beneen mbokk jullit comme moom, mun nañu dugal aljanna. Buñ ko xeeb. Jamono dafa metti te tëradi, bonus bareetul. Fu ñu dégg ni bonus am na fa, nañ profité wu dem, ndax la ñu fay am ci aw yiw ëpp naa xeeb. Te nag wax dëgg Yàlla, yu wii moom kenn mënu koo xeeb sax nag, ndax dafa yaatu te am solo. Lii ma leen nettali ci wàllu teral gan ak màggal ko, teg ko palaasam, boo demee ci Duratu Nasihina page 52 di nga ko fa fekk. Noonu itam ci gan la mel ci dëkkandoo itam. Laa yadxulul jannata aw laa yadxulul mu'min al jannata xatta yu'min jaarahu min lisaanihi. Nit ki, yenente bi nee na du dugg aljanna fii ak nekkul ni dafa sécuriser ay dëkkandoom ci làmmiñam. Du leen jëw, du leen xas, du leen saaga, du leen ŋàññ, du leen tooñ, du leen xat-xatal, du leen bundu xatal. Mbokk yi, am nañu occasion bu ñu jaamoo Yàlla ci suñu ay dëkkandoo, waaye am nañu occasion surtout bu ñuy jaamoo Yàlla ci bu ñu gan seetsee. Bu leen ko def nag yi fi njaayeen nga xam ni tubaarkàlla bu gan ñëwee waxtu añ, ñu foog ni gan gi day xaaraan si, te fekk ne booba xamuñu ni gan gi yiw wi mu indaale, malaaka yërmaane yi mu àndaale, mun naa sauver kër gi, sauver waa kër gi. Kon gaawantu leen ci jaamu Yàlla, ci jëf ji ngeen di def ngir gan yi nga xam ne ñoo leen seet si. Mbokk yi, abonné leen suñu chaîne MMD Média, ngeen di jot suñu yeneen vidéo yi ñëwaat, ndax moo leen di tax ngeen di am notification ci saa bu vidéo duggee. Lu jëm itam ci waxtaanu tey bi, mun ngeen ci joxe seeni ay commentaire ci luñ ci xalaat, ci aw yiw wi ñu yaakaar Yàlla jox ñu ko ci rafetalante gi am ci suñu diggante. Jaa ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.